Senelec, li tax ñuy sàcc suñu xaalis ci double facture yi ñuy defal, dinañ leen wax lu ko waral. Asalaamaaleykum mbokki internet Seen Xibaar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ne bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi. Information yi aussi dee leen ko partagé, muy vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy def. Aussi seen commentaire dañ koy soxla, di ñu wax ni ngeen bëgg ñu koy doxalee. Suñu numéro WhatsApp mu ngi nii, bu ngeen amee information boo xam ne bu ngeen ñu ko jox wala thème boo xam ne bëgg nañ ñu waxtaan si, mun ngeen ñu ko jox si numéro WhatsApp bi. Kon nag tey dinañ dem si ki nga xam ne mooy Moustapha Diop ak discours bi nga xam ne def na ko Assemblée nationale. Waaye balaay loolu nag, dañuy wax si li nga xam ne waa Senelec ñoo ñu koy def, ndaxte gis nañ ne ñun dañuy defal ay double facture. Sàcc courant boobu ñu ñuy def, lan moo ko waral? Gis nañ ne si ñoom la jóge nag, ndax gis nañ lampe fajar yi nga xam ne dafay tàkk. Loolu nag lañ moo taxoon ñu bëgg a laaj lan moo ko waral, ndax gis nañ ay lampe yoo xam ne fajar gi day tàkk, muy si commune Louga, muy lampe projecteur yi nga xam ne dañ koo installé si mbedd yi. Toute la journée dafay continuer di tàkk, ndax date dañ koo direct. Lan moo tax loolu? Facture yooyu, kan mooy jël en charge loolu? Commune bi la wala population bi? Te gis nañ ne ñun ñi nga xam ne ñooy askan bi, gis nañ facture yi nga xam ne dañ ñu koy dugalal. Nit fu mu war a fay 5000 francs wala 2000 francs, souvent 20 000 ba 25 000 lay fay si facture am. Mu doon loo xam ne liñ koy fayloo, ñëpp xam nañ ne du loo xam ne lu ñu consommé la. Kon nag ñii nga xam ne ñooy waa Senelec, yaxanal bi nga xam ne ñu ngi ko fas yéenee wax askan bi ñu koy def, si ñoom la war a dooree, ndax lampe nan lay continuer di tàkk bëccëgu ndar kàmb, ndaxte ndar fàng lay lamp yi di tàkk, te loolu tegul fenn. Looloo tax nag ñu leen si yee di wax ne yéen waa Senelec, bu fekkee ne lii nga xam ne am na, muy lamp yi nga xam ne muy continuer tàkk, su ngeen ko yëgul, moom lañ leen di yëgal, di wax ne askan bi yéen tamit vidéo bi partagé leen ko, ndaxte vidéo bi nga xam ne moom lañ leen di won, ñu ngi ko jël si fajar gi nga xam ne moom la ñuy yeewu entre 8 heures ba 10 heures, lamp yi dafay continuer tàkk. Am yoo xam ne toute la journée day tàkk ba 21 heures mu continuer waat. Noonu lay def. Li ko waral nag mooy que ne maanaam dafa am benn commande boo xam ne day nekk si benn secteur, ñu régler ko. Réglage horloge la tudd. Réglage horloge boobu, commune Louga amuñu ko wala Senelec amuñu ko. Loolu nag charge la yoo xam ne si askan bi la koy waa Senelec jëlaat di leen ko fayloo, ndax Senelec moom du ñu nangoo perte si dara. Lépp loo xam ne war nañ ko fa perte, dañuy jël def ko si kaw askan bi. Kon nag ñu ngi wax ki nga xam ne mooy ministre de l'énergie, lii mu jël si ay pexe, ndaxte kat lamp yi nga xam ne day continuer di tàkk, te ñu wax ne Sénégal dañu bëgg a yaxanal li nga xam ne moom la ñuy dépenser, ñu koy wax rationalisation des dépenses, waa Senelec dañ si war a bokk. Rationalisation des dépenses, ñi nga xam ne ñooy SDE dañ si war a bokk. Li nga xam ne moo tamit mooy Sonatel dañ si war a bokk, ndaxte fépp foo xam ne dañ fa war a yaxanal, suñ fa yàqee, li nga xam ne mooy suñu rôle mooy yeesi askanu Sénégal, yeesi gouvernement bi, ba ñi nga xam ne ñoo ko war a dégg ñu dégg ko. Kon nag ñu ngi koy wax ñi nga xam ne ñooy commune bi, di ko wax agent voyeur bi, di ko wax tamit responsable Senelec, ne leen seen lampe yi nga xam ne dafay tàkk bëccëgu ndar kàmb, ñu dindi ko. Di ko wax tamit ki nga xam ne mooy le député Abdou Lahad Ndiaye, su si mënee defi pexe tamit mu def ko, dem fële si Senelec wax leen ne seen lampe yi ñu ngi continuer tàkk, te loolu nag dafa doon loo xam ne gaspillage la. Beneen thème bi nag, dañuy dem si ki nga xam ne mooy Moustapha Diop. Moustapha Diop, déglu nañ discours bi nga xam ne moom la def Assemblée nationale. Kon yéen ñi nga xam ne déggu leen ko, dañ leen di déglul discours bi nga xam ne moom la Moustapha Diop def, moom lañ leen di jox ngeen déglu ko. Kon déglu leen discours bi nga xam ne Moustapha Diop def na ko sa Assemblée nationale, ngeen wax ñu tamit si commentaire yi lan ngeen dégg si li Moustapha Diop bëgg a wax. Ñu soog leen a indil ñun suñu xalaat si ni Moustapha Diop bëgg a gëmal askan bi.
Tey encore ñëw wotaat. Et puis ñun affaire masque yi, 2 milliards 500 la, 0,025 %. Mi ngi mel ne nga jël ak géej, jël si benn kaas bu ndaw jox ñu ko ñu ciy liggéey. Ana ñeneen ñi nga xam da leen joxoon ay 500 millions, 500 milliards, 300 milliards, 400 milliards? Pourquoi ñu sélectionné quatre ministres? Ana yeneen ministres yi? Ana ñeneen ñi? Wala man Moustapha Diop, man maay nooy neex ba nga xam ne saa yu ñëwee rek yëkkati sama unité parlementaire dem jaar seen yoon? Ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg. Léegi nag na assemblée bépp, comme noonu leen ko waxoon rek, samay kàddu changé. Na ngeen voté woon ci Tabaski Ngom, maa leen ko ñaar, yéen ñëpp ngeen voté ko. Man Yàlla yaakaar, taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasulullah, su may dund damay gore, su may weet damay gore. Yàlla laa yoru man seeg immunité parlementaire suñu borom. Tawakkaltu ala la, ragaluma dara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Comme ni ñu dégg Moustapha Diop mu waxee ko, Moustapha Diop nag si discours am bi nga xam ne def na ko biir Assemblée nationale, yaakaar naa ne du ñun moom lañ soxla woon. Li ñuy wax nag mooy Moustapha Diop, yéene wuñ ko kaso, yéene wuñ ko musiba dal si kawam.
Ndax bu dul dara, jàpp nañ ne jullit la, jàpp nañ ne suñu mbokk la, jàpp nañ ne tamit suñu maire la, muy maire commune de Louga. Kon suñu sañoon, lii nga xam ne moom lañ koy tudd, kenn du ko si tudd, dafay blanc comme neige. Waaye nag Moustapha Diop, sa discours bi nga xam ne moom nga def biir Assemblée nationale, du loolu la ñuy xaar si yow, ndax dañ la woo pour nga indi ay preuve, muy dépense yi nga xam ne def nga ko si 2 milliards 500 millions yi nga xam ne joxoon nañ la ko. Yow nag wax nañ li nga indi ay preuve, amoo benn preuve boo xam ne indi nga ko, ndax boo demee ba sa chauffeur di mën a yor 900 millions, kon yow li nga lekk xam nañ ne war naa mën a doon lu bari, bu dee yaa ko lekk wala da nga ko pasar pasaree. Ndaxte yaa ngi wax ne li nga yor dafa tuuti, am na yeneen ministère yoo xam ne yoroon nañ 300 milliards, ñooñu seen bés dana ñëw. Yow liñ lay laaj mooy liñ la jox, même bu fekkoon ne 1 million la, yow leeral ko, wax ne jox naa ko diw, waxal ne jox naa Laxbus Silla, wala nga ne jox naa ki nga xam ne mooy Ismaïla Diallo, wala jox naa ki nga xam ne mooy Jibi Fall temps. Loolu lañ soxla si yow. Ñi nga xam ne ñoom nga jox sa alal, wala ñi nga xam ne ñoom nga jox alalu Sénégal, waxal ne diw ak diw laa ko jox. Mu doon preuve yoo xam ne da nga koy indi, ay preuve yu palpable, ndax enquête la, dañ laa tuumaal. Nit nag buñ la tuumaalee, yow lañ la wax nga wax li nga xam ne moom nga def si dépense yooyu ñu la jox, si xaalis bi nga xam ne moom lañ la jox. Waaye waxuñu la ngay tudd ay yeneen ministre pour daaneel ñeneen. Lii nag dafay mel ne ñàkk ñànki. Moustapha Diop, da ngaa bëgg a ñàkk, bëgg a ñànki, ndax xamoon nañ ne mbiru Tabaski Ngom boo si génnee tamit, Covid bii pour nga génn si dana difficile. Liñ lay ñaanal nag mooy nga génn si ak jàmm ak salaam, ndaxte yéene wuñ la musiba comme niñ la ko waxee. Waaye nag dafa doonoon loo xam ne Covid bi xam nañ ne ni nga si doon doxalee du yoon, ndaxte ñun fii si Louga, muy commune Kër, muy quartier Kër Serigne Louga Est, ba ñuy séddale ay 5 kilos ceeb lañ doon jox ay famille si ñoo xam ne dañoo leen a tëj, ne leen seen liggéey yàqu na. Ñenn ñi amuñu droit génn, à partir de fajar la ñuy mën a génn seen kër yi. 18 heures fu mu jotee nit ñi tëdd nañ, activité yépp taxaw, ndaxte nit ñi doo ñuy woon dajaloo. Marché bi gisoon nañ ñi nga xam ne noonu lañ tasee marché Louga bi, mu doon loo xam ne ay mbaar yu bari dañ koo daaneel, ndax liñ bañoon rek mooy ay regroupement yoo xam ne nit ñi daan nañ ko def. Loolu nag fekk ne booba yéen ñi nga xam ne yéen a ñu jiite woon, yéen a ngi nekk di noosee suñu xaalis. Loolu nag mu doonoon loo xam ne lu metti woon askan bi la, waaye mënuñu si dara, ndax dafa doonoon ay njiit yoo xam ne moom ngeen nekkoon, ay njiit yoo xam ne da ngeen ñoo sëlëmoon, gëlëmal ñu ñun, ndax injustice boo xam ne kenn mënu koo natt, ndaxte ni ngeen doon doxalee ku nekk xam na ne jaaduwutoon. Mais kan moo si doon wax? Kenn xanaa le président Ousmane Sonko bi nga xam ne moom mu ngi si doon wax. Léegi nag nguur gi changé na. Li ñuy wax mooy reddition des comptes. Dañu gis ne rapport épinglé na leen, wax ne jël nga temps, jël nga temps, jël nga temps. Ba tey ñuy wax ak yow nag nekkagul loo xam ne coupable nga. Kon nag fexeel li nga xam ne wax nañ la ko, yow nga indi say lay, indi say preuve, moo gën ngay taxaw naan ay Yàlla nga àndal ak Serigne Touba, taalibe Serigne Touba nga. Taalibe Serigne Touba bi ngay wootee dëgg la, waaye nekk jullit moo jiitu, te jullit du fen, jullit du sàcc. Même jullit bu dee sàcc, jullit warul fen, loolu moom baaxul. Kon liñ lay wax nag mooy que ne bul jël am sensibilité booy jël, ndax xam nga ne boo nee murit nga, murit yi am nañ mbëggeel si Cheikh Ahmadou Bamba, mbëggeel goo xam ne bëgg nga ñu topp sa gannaaw. Waaye loolu nag lañ lay wax ne loolu moom jóge na Sénégal, ndaxte murit léegi dañu jóge si foofu émotionnel boobu, cas émotionnel boobu murit yi dañ fiy jóge. Murit yi kenn mënatu leen nax si côté boobu. Soo leen di nax kay si Serigne Touba, da nga leen di naxee si loo xam ne lu dëggu la, lu ñu gëm. Waaye murit bi nga daan toog mu xam ne li ngay wax du dëgg, nga koy nax si Sëñ Touba mu lay déglu, loolu amatul de. Ndax murit moom yaakaar naa ne jub jubal bii murit yi ñoo si njëkk a jiitu, ndax Serigne Touba loolu la doon woote. Serigne Touba tamit ndigal la doon woote, te ndigal nag sa Yàlla lay jóge. Ndigal dafay doon loo xam ne dafay ànd si jub, ànd si jubal, ànd si li nga xam ne mooy li la constitution sant nga def ko. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekkoon nekk ay ministre, liñ leen santoon, waat gi nga xam ne président Macky Sall defoon na ko, jàppalewu leen ko si waat gi, ndaxte moom sax doxalewul noonu nga xam ne moom la waatoon si li nga xam ne mooy ba muy prêter serment. Kon nag ñu ngi lay wax ne la lay bi layel neneen, paa ngay jéem a dugal yeneen ministères yi, ndax ñooñu seeni mbir mu ngi ñëw. Bés bu nekk bés lay xaar. Yow nag si sa bés lañ tombeel, sa bos lañ tombeel, kon layalal sa bopp. Soo si bëggee génn moo tax moo gën ngay taxaw di wax naan ay ministère tel jëloon na 300 milliards, ministère tel jël na 1000 milliards.
Ñooñu ñëpp dana ñëw. Da ngaa yàkkamti rek, xëy na tamit da nga tiit, waaye nag ñu ngi lay ñaanal Yàlla, di la wax ne nag li nga xam ne moom Yàlla na si Yàlla génne, ndax yow lañ doon wax xale xaalis, xëy na ñàkkoo loo ko fayee. Fayal rek liñ lay toppee 2 milliards la, bariwul. Am nga sa yeneen bërëb yoo xam ne mën nga fa jëlee xaalis. Kon rembourser suñu xaalis, suñuy milliards, su ko defee nga am liberté. Louga continuer ak meeram Moustapha Diop. Moustapha Diop xale xaalis, Moustapha Diop bu Basiru Diop, Moustapha Diop la Dior Diop Dammel, Yàlla na si Yàlla génne. Kon seen xibaar TV la, bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi, dee leen dugg si WhatsApp bi di ñu jox ay suggestion yoo xam ne danañ si def ay yeneen thème.